Affaire bi mi ngi Cour suprême.
Et pourtant, le porte-parole du gouvernement là, monsieur le ministre Dagouma la moom mi ngi évoqué justement la condamnation de l'affaire Mame Mbaye Niang bi nga xam ne ci lañ sukkandiku pour DGE bañ a joxe fiche de parrainage.
Non. Non, loolu waxu ko.
Ah.
Non, loolu Mohamed, non.
Ah, on va revérifier peut-être.
Non, foofu buñ jaxase. Moo tax ma ne affaire yi, su ñu waxee ndànk rek.
Parce que moom bu waxee loolu, double communication lay nuyul.
Non, waxul loolu.
Nga xam ne
Non, waxu ko. Non, waxul loolu. Wala su fekkee ne moo ko wax, li may proposé mooy ñu arrêté émission bi, suspendre.
Ñu xool ko.
Ñu xool.
Ayca kon, allez-y.
Waaw.
Allez-y.
Ele vai checar.
Pour être candidat, il faut d'abord être sur le fichier électoral. Ousmane Sonko a perdu ses droits civiques, en tout cas du point de vue de sa capacité à être électeur. Et du point de vue de notre loi, si vous n'êtes pas électeur, vous ne pouvez pas être candidat. Donc, c'est la conséquence normale des décisions de justice intervenues dans l'affaire Mame Mbaye Niang et Ousmane Sonko. Donc, le sous-préfet lui a notifié. Pour être candidat, il faut d'abord être sur le fichier électoral. Ousmane Sonko a perdu ses droits civiques, en tout cas du point de vue de sa capacité à être électeur. Et du point de vue de notre loi, si vous n'êtes pas électeur, vous ne pouvez pas être candidat. Donc, c'est la conséquence normale des décisions de justice intervenues dans l'affaire Mame Mbaye Niang et Ousmane Sonko. Donc, le sous-préfet lui a notifié.
Sama gars yi, kii sama doom na la quoi. Ñu la de, yow dégg nga, ñun la. Ñun la quoi. Ah waaw, affaire bi noonu la demee quoi. Waaw, comprendre nga. Kii mooy Moussa quoi.
Notifié décision, su la ko notifié ba nga xam ko yow décision, am nga choix entre nga constitué wu prisonnier wala parquet bi exécuté jàpp la. Soo constitué prisonnier wala parquet bi jàpp la, am nga 10 fan. 10 fan yi, su la neexee nga ne ànd naa ci, maa ngi purger sama peine, wala nga ne ànduma ci, tribunal bi ci boppam ñi ma jugé woon wala ñeneen, waaye ci biir tribunal bi da ngeen may jugé waat. Soo xasee bu ñëwaat rek, kii bi moom daanu na, condamnation par contumace daanu waat na, daanu na complètement.
Dañuy reprendre procédure.
Dañuy reprendre procédure. Loolu xam nga loolu moom simple na.
Léegi Léegi.
Mais da ngay dégg yi.
Procureur bi moom moo war a Procureur bi moom moo war a def la.
jaxase. Mais condamnation par contumace foofu définitive amu fa. Code électoral L29 moo ne ne sont pas inscrits sur les listes électorales ceux qui sont en état de contumace.
Tout à fait.
Loolu code électoral moo ko wax. Man maa ko wax, yow yaa ko wax. Code électoral moo ne ku nekk en état de contumace, duñ la inscrit ci liste électorale yi. Su fekkee ne dañ la inscrire woon, dañ la war a radier. Code électoral moo ko wax, L29. Léegi nag su ko neexee mu ni man sama contumace taxawatul, mais loolu beneen débat la. Su lee sama contumace taxawatul, da ngay dem ci Mais bien sûr, su lee loolu seen droit la.
Les avocats introduire nañu oui.
Mais code électoral moo ne ku nekk en état de contumace duñ la inscrire ci liste électorale. Suñ la ci inscrire woon, dañ la war a radier. Code électoral moo ko wax.
Asalaamaaleykum sama gaay yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di jaare, ah, di leen joxaat seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di like gaay yi, gaay yi like. Ah, maanaam man problème bi ma am mooy Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, maanaam comme ay Ismaïla Madior Fall, ay Madiambal Diagne ak ñeneen ñi, ay Antoine, maanaam ñooñu xanaa amuñu ay mbokk quoi, amuñu ay famille, amuñu ay njaboot. Maanaam man comprendre ma lan moo tax ñoom Antoine dérangé wu leen quoi. Ñoom di toog si ay plateau di Antoine, loolu dérangé wu leen. Lan moo tax loolu? Te boo xoolee ay mag lañu, ay kilifa la ñuy doon. Dégg sama naa kilifa moom, kilifa am fi, ay mag la ñuy doon quoi. Ku nekk ci ñoom presque boo moytuwul làq nga 70 ans, ñenn ñi làq nañ 50 jëm kaw. Ah, te ñoom daal politique jaral na leen lu nekk. Seetuñu Yàlla, seetuñu yonent bi, seetuñu bàmmeel, seetuñu seen njaboot, seetuñu bis penc ba, ñoom seetuñu dara. Ñoom politique jaral na leen lu nekk, lu nekk ci àdduna politique jaral na leen ko. Da ngeen yaakaar àdduna bi ngeen dund day wéy. Yéen kon yéen a ngi nax seen bopp. Tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax, ñoom leer na leen ne yàgg yàgg dañuy faatu.
Ñoom kay li ñuy dute mooy ndax dinañ dekkiwaat ëllëg yowmal xiyaam. Problème boobu la ñu am, mais leer na leen na dañuy dee, lool force la. Mais yéen la moo tax doo leen xalaat dee? Yéen moom dafa mel ne yéen Yàlla daf leen a beral benn loxo ci àdduna, ne leen yéen bis bu bés penc ba dee deejo, dama leen yónnee jet privé, ngeen dugg si ñëw fekk si ma directement àjjana. Yéen moom am na lu leen Yàlla promettre quoi, parce que yéen li ngeen di dundee seen àdduna, comme yéen àdduna bu dul jeex ngeen nekk. Bu leen leeree ne àdduna bi ngeen nekk day jeex, ne seen jàmm day jeex de. Mu neex leen day jeex, mu naqari leen day jeex, mu yàgg day jeex, mu yéex day jeex. Yéen nag mu yàgg ak mu yeex suñu yoon nekku si, parce que fatt ngeen Sénégalais yi torop pour seen ko ak seen kaa. Yéen man awma lu ma leen di ñaanal quoi, parce que yéen a woo leen Sénégalais yi jàmm. Ana seen vergogne, ana seen dermatologue, ana seen bronchite dermo, ana seen jom, ana seen fulla, ana seen fayda? Ay mag ngeen, li ngeen nekkee ci politique bi dafa ñaaw. Politique jarul lii li ngeen di def nii, politique jaru ko. Yow toog di wax mu leer la naññ naññ naññ, yow mu leer la ne li ngay wax ni yow personne, yow leer na la li ngay wax du dëgg. Ci ku am yenn âge yi, sa bejaaw yi di taxawaale ci sa digg bopp bi, ngay politique di def yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Àdduna du kër de, àdduna du kër. Boo leen ko da ngeen koo def kër nag, jënd fi seeni appartement, fas yéen fee dund à vie. Yaakaar na leen yéen àdduna bi du jeex quoi. Même bu dee jeex, yéen dañ leen yónnee jet privé, ngeen dugg si def directement àjjana. Doo leen jaar laxaraaf, doo leen jaar jéggi siraat, doo leen jaar biir bàmmeel, doo leen jaar sukuraat. Yéen da ngeen a yaakaar ne aj àdduna bi Yàlla da leen fee wàccee pour ngeen di noot nit ñi, di dund ay bànneex, di sos, di wax lu dul dëgg, di yàq ay deru nit, di jàpp ay nit di leen tëj ci ay kaso ba boobu heure bu leen neexee. Ah, pour yéen li ngeen di dund nii day wéy. Ah, man de yéen vraiment, man si nit man yéen nit yi ma gën a jaaxal, yéen waa kër Ibou Ndafa yéen la. Man lan moo tax waa kër Ibou Ndafa ñoom duñu xalaat bis penc, duñ xalaat dee, duñ xalaat bàmmeel, duñ xalaat dara? Ñoom lii ñuy dund nii rek la ñuy xalaat. Ñoom nu ñuy fexe ba mu wéy, du wéy, mënoo leen si dara, du wéy. Te da ngeen ay dafa yàggatul dara, 2024 da ngeen di jeexal force. Mu neex leen da ngeen di jeexal, mu naqari leen da ngeen di jeexal. Ñaaw ngeen ci ba pare nag, du ma ne leen sax rafet leen ci, parce que ñaaw ngeen ci ba pare. Li ngeen fi jot a def ci Sénégal, assumer leen ko, assumer leen seeni responsabilité. Voilà quoi, parce que man vraiment damay drus quoi, dama xamutul man lan laa leen war a wax. Ay Ismaïla Madior, ay ma mooy waajooy di jàmb rek. Man damay koy bëgg a woowee surnom quoi. Moom moo jàmb, day jàmb rek moom waajooju jàmb. Ah, ay Seex Yirim Sex, Seex Yirim Sex moom it jaar ci beneen boor bi. Ah, tet nguur gi bari nañ ay élément nag de. Seex Yérim Seck, Madiambal Diagne, Antoine ak ki Ismaïla Madior moom tamit seet ak ñi ma limu la ay bas bas bas. Vraiment, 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 ñun daal suñu réew mi laaj na ndëpp daal, laaj na ndëpp de. Lébu yi, jug leen ci réew mi, ngeen ndëppal réew mi. Leer na ma ne boo leen ndëppaloon réew mi, amaana changement dina am. Ndëppal leen réew mi, xool leen, laaj, xool leen li réew mi soxla, ngeen wax ñu ko, ñu génnee ko, cotiser ko, ngeen ndëppal réew mi ndax ñu mën a am jàmm tuuti. Yi dafa xontawe, dafa xontawe, dafa ruslu. Ay mag yu jëmm yu bijaaw toog fii di Antoine rek. Ah, di ngeen xam ne ñun ngeen fi fekk de fii. Loolee di wax ci télé ak rajo yi nay jàmm, lu mu yàgg-yàgg dinañ ko luqate. Waaw, loolu fa laa yem nag. Yéen like vidéo yi, sama gaay, like leen vidéo yi. Yéen li ci yéen affaire yi, bàyyi leen ko sama loxo rek. Yéen like leen rek, li si des ngeen bàyyi ko sama loxo, man dinaa ko gérer quoi. Yéen leen laa leen sas mooy like, leneen li si des yëpp dinaa ko gérer. Lu mat a leeral, bu soobee Yàlla dinaa leen ko leeral ba mu leer nañ. Yéen like laa leen sant, like. Ñi abonné wul, abonné leen. C'est simple. Ah, lii yomb na. Maa ngi leen nekkal si naaj bi, nekkal leen ma si kër gi. Yéen tamit like leen vidéo yi, sama gaay. Jaa jëf.
Léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko dafa contre mag ñi. Moo wax leen fii tey ni kooku di wax loolu, waat naa ci Yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe, mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe.
Tubaab bi daal di koy woolu. Bi mu ko wooloo, Ñëpp xam nañ ni li mu wax, li mu teg ci moom, li mu teg ci ndoddom, ay tappale dong la. Maanaam da ngay wuti arme, yore nga ay ngànnaay, am na ay nit yoo àndal, yoo waajal, da nga bëgg a dal ci ñun, yàq réew mi, moom moo la tax a jóg.
Xam nga, Sëñ Tuubaa, tuuma yi dafa bari woon si moom. Dañu jëkk a tuumaal ni dafay def guerre sainte. Bu leen fàtte ni dañu def perquisition, dem fouiller kër sëriñ bi, gas, xool lépp. Buur Siin ni leen su ngeen fa gisee benn arme rekk, booba jàpp leen ni man danaa summi sama manteau.
Waaye bi ñu demee ñoom ci seen bopp gëstu fa ñu xalaatoon ni fa la denc ngànnaay yooyu, bi ñu demee fekk ñu fa dara.
Dem na seet, gisu fa benn pepp arme boo xam ni nuru na kuy jug di xeex ak moom. Teewul xam na ni kii xeex bi moo def ak ñoom, xeex boobu moo gën dangereux téeméeri yoon. Day yee nit ñi, te yeete boobu dafay gaañ colonisateur bi.
Ki nga xam ni dafa bëgg a noot réew mi, du bëgg koo xam ni dafay ñëw taxaw lànk ni lii duma ci ànd ak yéen. Waaw, loolu kooku dafay nekk koo xam ni noonam la, noonam la ko jàppee woon, nañ ko supprimer. Kon xam nga koo xam ni ci dimension boobu la nekk, tubaab bi du ko mën a neex, du mën a bëgg liggéey bu mel noonu. Ba pare nag nit ñi daal di daw jokk ci moom.
Looloo tax ñoom ni nit ñi dañoo continuer déporter Sëñ Tuubaa, parce que idéem yi ak doxalinam yi danger la ci colonialiste.
Ni kon kay wax dëgg Yàlla, kii liñ ko tuumaal dara du ci dëgg. Waaye nag ñun daal nañu continuer suñuy pexe, ndax moom mii nit ñi ànd ak ñoom ñi ngi gën a bëri. Moom tubaab bi sax mi ngi ko bind ci archive yi, bis bu ne nit ñi di jógee fu ne di ko ñëw fekk si ak fu mu mënti nekk. Loolu lu ñu jaaxal la.
Kon ban ko fa gisul arme, waroon nañ xam ne Sëñ Tuubaa jubluwul ci guerre sainte bi.
Tubaab bi foog ni bu jëlee Cheikh Amadou Bamba tëj ko, sorele ko murid yi, génne ko réew mi, nit ñi seen pas-pas dina wàññeeku. Waaye dafa mel ni pas-pasu nit ñi boobu la gën a yokk, nit ñi gën di gën a ñëw.
Dañ ko doon def rek pour mën a sànq ab noonu. Waaw, te itam nag dañ ko doon li ñu seen bëgg-bëgg moo doon sànq ko.
Waaw, bu ko defee kon nga xam ne dafa nekk dëgg-dëgg loo xam ne liggéey bu am solo la, tegu ci ay base yu dëgër, tegu ci ay principe, ay baax yu dëgër, ay jikko yu rafet, ay modèles yu wóor, ay royuwaay yu wóor yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo la fi teg.
Waaw, donc yii yëpp daal bu ñu ko amee, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax gars yi nag ne leen ñoom ñun bett nañ leen. Man dina ja wax ji xëy na mooy njëkk wax ci mbir mi, mais ma wax ko pour mu leer, ma wax ko pour mu leer. Lii yëpp kenn du fi candidat. Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat. Pour mu leer, ku ne mën na analyser, ma wax ko mu leer. Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat. Moom la ñuy àndal di xeex ci lii ba Yàlla mayuñ ci ndam. Birame Souleye n'est pas candidat, Bassirou Diomaye n'est pas candidat, Abass Fall n'est pas candidat, Guy Marius Sagna n'est pas candidat, El Malick Ndiaye n'est pas candidat. Le candidat, c'est Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ci Ousmane Sonko la ñuy liggéey, pour mu leer. Donc gars yi nañu bu ñu commentaire, focus.